Mère kay lex yi day da koy pomper ba mu gën a yëg.
Yow tëdduguloo ba léegi, da nga bëgg ma ñaf la.
Maman, baal ma, mais papa lay xaar.
Te li lay waxati ci sa client bi ci sa bopp tàggoo la fi voyagé.
Moom dafa dem fekk tata Marème, kon da ngeen di commencé waat histoire bi. Maman, naxoo ma, papa demul.
Avec une ravissante belle, belle sœur noppalu wala borom ñax.
Démb j'étais venu là, ñëw naa fi démb déglu ko, mais man li ma gis muy direeku, dégg ko muy direeku, gisuma ko, teguma ko bët. Li ma dégg muy direeku, man dragon la ci man.
Si man may rappeur bu mag.
Mun nga tegu ci biir.
Mais rappeur bu mag laa, temps ñëpp xam nañ ko.
Mun nga tegu ci biir.
Mais teg ko ci nga xool. Bakal waay.
Lan la?
Oui.
Na moom ma woon.
Ah.
Na moom ma woon.
Ndax dama naa la yow. Yow xanaa da ngay gént. Yow xanaa ngay Ma leen nam.
Na moom ma woon. War ngaa gaaw a.
Ma fekk ma sangu ba set, woo doo sama serviette, yor sama njàmpeeg saabu, yor sama siwo, jóge ci douche bi tooy xepp, génn romb ko, mu naan abala da nga doon sangu. Man ko ma doon fubal. Léegi lan mi-temps léegi.
Avec une ravissante belle, belle sœur noppalu wala borom ñax.
I'm in afraid figure grab up the mic and slow come steaming up like a high and slow. General, you won't see.
Lan la?
Oui.
Na moom ma woon.
Ah.
Na moom ma woon.
Ndax dama naa la yow. Yow xanaa da ngay gént. Yow xanaa ngay Ma leen nam.
Na moom ma woon. War ngaa gaaw a.
Marichou.
Fils, boo ko jàppee loo koy def? Marichou, boo ko jàppee loo koy def? Tooj ci kaw. Boo ko jàppee loo koy def? Ah.
Na toog ah. Ay soo toogee.
Ah, wërëma dem na këng.